Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbbul leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji, déglul. Ca yow waa ji sant Jóob, yëgle kaay gi naan maan kii sant Fay ak ki nga xamante ni moo sant Ndooy, li ñu defa yéemate doy waar. Séquestré laa la wax benn mineur ca fa nga xamante ni moo di ca Tiwaawoon. Yëgle kaay gi naan man di ko yekkataan ak sëgg ci kawam di ko sàkku. Moo yow ñi bon noon. Yëgle kaay gi naan man ba àgg ci lool. Libération yëgle kaay naan man lii lu mu doon, ma ne ko lan la, mu ne ma élève boo xamante ni quatrième képp rek dong lay def ca fa nga xamante ni moo di ca Jaxaay. Yëgle kaay gi ne ca terrain ba laa la wax fan doon footballé di wéq bal jiital di ca topp. Yëgle kaay gi naan man fa la nu xeexe xeex bu mitti lool ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi ne élève bii di def quatrième daa di faat ki nga xamante ni moo di ab xaritam. Waay waay, kooko sax ab camarade de classe am la yow. Te kat yow ki nga xamante ni moom lañ doon faat nii lée da ko doon jéem a àtte laa la wax ak keneen koo xamante ni moom la doon xeexal. Yëgle kaay gi naan man 18 ans la am moom mi dem àtte ba daal ca la ko faate. Seetal lii. Ay waay, am na jàmbaar ju gaañu. Yëgle kaay gi naan man jàmbaar daanu na, jàmbaar dem na ca mission de l'ONU ba. Yëgle kaay gi ne ca RCA. Yëgle kaay gi naan man ab militaire bu sénégalais ci jëm boppam lañu fa faat. Seetal lii, lii metti na ba àgg ci loolu. Yëgle kaay gi naan man ca Saraya juróom ñaar ci ay cas la ñu nemmeeku ne am nañ ko ci ruusal gile feebar doy na waar. Lii neexati na ba àgg ci loolu. Yëgle kaay bi di La Dépêche naan man Ousmane Sonko ca Mbuur ma nga inauguré li nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo di ab centre de formation professionnelle. Ba pare nag daal ni dina taftal ci réew mi askan sunu gaal gi le teg fi lu tolloog 40 centre de formation yoo xamante ni ay centre de formation professionnelle la ñuy doon, jël ay ndaw réew mi askan sunu gaal jox leen ko ñu liggéey ci. Lii am na solo. Ay waay, ñun duñu ko jéggaani, dañ koo bëgg te jéggaani sax nag yow pomme de terre ak soble. Yëgle kaay gi ne local bi ci jëm boppam laa la wax nee na xas ci marché bi. Coowul titre foncier li nga xamante ni ñu ngi ko doon ngawti ngawtee. Yëgle kaay gi naan man ca fa nga xamante ni moo di ca Touba Sandaga. Yëgle kaay gi naan man Serigne Mboup ci jëmi boppam weddi na ba mu set laa la wax. Ay ma wax la ca Touba. Yëgle kaay gi ne mboolem seen askan wu bare bari ñoo fa dajaloo. Yëgle kaay gi naan man di màggal màggalu Kazu Rajab gile ci ay Serigne Fallu Mbàkke mooy borom nindi xol yee ko bëgg ku ne am na sëriñ waaye ku jàkk moom ngay woo. Yëgle kaay gi naan man moom koy Touba fees del la def. Maroc ndax noppi nga da ngay footballam da ngay seetaan si taxa xam ni des na la def lees la bëgg a def ci terrain bi lee. Enquête yëgle kaay naan man remettez ça, defati leen ko, mënoon ngeen ko, defan ngeen ko 2022, xel yëpp fee, xol yëpp kontaan, njeex sàpp dëggeen ndaat saay ñu kontaan bay mbeexi xel. Ay waay, defati leen ko ci 2026 gi le man ngeen. Sénégal bëgg geneen pot. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw 2022 cay bi le final dox ci diggante Sénégal ak Maroc moom kay ñëpp a ngi koy waajal. Lu solo yëgle kaay naan man ñaari gaynde ci jëm boppam ñoo fa seene daje ci benn proie ba kallan la mu ne ma kubba gayndey Maroc yeeg yooyu Sénégal yi. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñëpp di rëbb bi la coupe. Ubbil yéene kaay bi, yàlla nañ ko xët mu daanu nu indi coupe bi ci kër gi. Yée ñi ngi soog a daje. Yëgle kaay gi naan man ci Coupe d'Afrique bi lee Maroc ak Sénégal ci jëm boppam xanaa xamoo ni ñooy favori. Troisième place bi ñu ni ma tey ci samedi bi lañ ko fas yéene amal. Nigéria ak Égypte ku gagné doon jël ko. Sénégal war naa mën a jël ndam li jël coupe bi indi. Yëgle kaay gi naan maan Amara Traoré ci jëm boppam yëkkati na ay kàddu, demal ubbi su so. Yëgle kaay ma nga naan Amara Traoré ci jëm boppam nee na leen fàttaliku leen seen match ba nga xamante ni moom ngeen daje woon ak Angleterre, na ngeen ko defoon. Ma ne bu ngeen ko defee, na ngeen footballé woon bu ngeen ko defee, tactique yi ngeen indi woon bu ngeen ko defee, pressing bu am solo ba, dynamique ba, transition yi, rapidité ba, attaque yi ngeen doon def te dëgg-dëgg bis bu ngeen ko yenee Maroc woon ko lu mburu dajul ca ban ba. Ay waaye Maroc ñu nag yow dina mel ni ba ngóor jaaye mbaam ma di noppee du dem te dëgg-dëgg waajal leen ñun ñëppi naan. Les fu yëgle kaay ne dimanche mën nañ koo dippee la nuit du destin. Gaynde yi war a doxaat jëm ci seen histoire, tariwaat bindati histoire ci rimas kono sunu gaal. Ma ne lii défi la, défi XXL la. Yëgle kaay gi naan maan moom kay suñu digganteeg Maroc gi la du yomb. Gaynde yi war a daje ak ñi nga xamante ne ñoo di joueurs yi. Yëgle kaay gi ne war a daje ak public bi, war a daje ak histoire ñaari étoile. Yëgle kaay gi ne di xëccoo li nga xamante ni moo di aw turoon. Tribune yëgle kaay naan maan Fédération sénégalaise football ci jëm boppam laa la wax yëkkati na ay kàddu, wax nañ ñi ñu leen di toppatoo ca Maroc laa la wax fi mu toll ni tembe bu neexoon, fi mu toll ni tembe neexatul. Man ne bu ñu defoon ni roi def ñu ay gan teg ñu ca kaw a kaw laa la wax fi mu toll ni tembe ci suuf la ñu teg. Faale tunnu konte tunnu sécurité bi. Yëgle kaay gi naan man doyul, hébergement ba baaxul, entraînement gaynde yi lii fi mu ne dañuy négocier defal ko suñu bopp. Waaw, yëgle kaay gi naan man moom kay fi mu toll ni tembe Maroc tàmbali na final ba waaye nag du ci génn. Libération yëgle kaay naan man la ma waxoon laay waxati, gagné ou gagné ndax ak lu mën a xew dañoo war a gagné Maroc. Moo ne ay sabotage am na ci de. Yëgle kaay gi naan man teewul gaynde yi doon li ñu doon ba ñu yegsee ca Rabat. Yëgle kaay gi naan man ambiance bu soof bu chaotique la ñoo nemmeeku. Gaynde yi di xuus ci nit ñi, joueurs yi laa la wax de di xuus ci nit ñi ngir yéeg ci biis yi. Waay waay, ba ci billet yi sax laa la wax dugg ci stade bi fi mu toll ni tembe daanaka ay jafe-jafe ci am. Instant bi laa la wax xeex bi tàmbali na, final ba ñoom naari tàmbali nañ. Waay waay, gaynde yi am leen fulla ak fayda, mel leen li ngeen war a mel, jàpp leen li ngeen di jàpp, woon leen ni leen yéene leen mat. Bis buñ leen jaayee dof na bii mel ni ay xeer kaay laa la wax xàng-xàng ji na mel ni tulleeg màlle waaye na bal yi dugg. Réew mi quotidien Sport Plus naan man lu ma la mën a xamal mooy billet yi ci jëm boppam cher la def, 28 000 la billet yi tàmbalee. Yëgle kaay gi naan man ba 524 000 ñu koy jaay ci marché noir bi le. Lii duñ ci wax Maroc, duñ leen wax dara, dañ leen di bàyyi ak waa FIFA. Yëgle kaay gi.
Gi naan maan classement FIFA ba ci jëm boppam, très mauvaise nouvelle la ñu wax. Yëgle kaay gi naan maan pour Maroc, ñaari gaynde yu xiifante ñoo fa seene daje. Première confrontation en CAN pour les deux pays. Nañ leen dalalee ca Rabat, dara da cee baaxul. Yëgle kaay gi naan maan Pape Thiaw fa seene wuti doublé ginnaaw CHAN bi ci jëm boppam, mu bëgg a jël coupe bi le. Waay waay, Sadio Mané, ñu ngi lay xaar nga dribble bégal ñu. Iliman Ndiaye foo féetee? Ana Ismaïla Sarr, Jackson Nicolas? Yëgle kaay gi naan maan Ibrahima Mbaye, Krépin Diatta, El Hadj Malick Diouf kar leen. Yëgle kaay gi naan maan Ñaxate, Mamadou Sarr mbaa Ablaye Seck, ku mën a doon kontaan nañ. Gana Gueye, Papa Gueye séddale leen. Yëgle kaay gi naan maan Lamine Camara ñu ngi koy xaar. Sadio Mané, yëgle kaay naan maan ak Hakimi, match la de boo xamante ni laa la wax xeex lay doon seen biir ñoom ñaar. Attaque bu am doole, défense bu am doole ñoo fa séenee laal. Amara Traoré naan dara nag, défense su Maroc bi lee bëgg ñu ko leen di tegal pression. Alxatri fitnatu daare ni la ñuy daw, bu loolu leen koy tegal yaa leen di moom di leen bëtt di dugal. Kon yàlla na nu am ndam, amiin. Yëgle kaay gi nee ma dellu Tribune. Yëgle kaay mu naan ma Seydina Issa Thiaw Laye yëkkati na ay kàddu, ma nga naan crise spirituelle moo am ci réew mi askanu sunu gaal ak crise politique. Kon kay ca dëgg dëgg nag war nañoo xoolaat jikkoy, xoolaat suñu bopp ak lu mën a xew daal. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam ci kaw Maroc. Maa la wax lii lee si laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk, xarit, dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Bàyyi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk di ñu topp rek ci réew mi askanu sunu gaal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di leen bigee di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Ba tax na kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax yéen ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñi nga xamante ne itam ñoo màggal màggalu Kazu Rajab gi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmmoo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye itam di ko biggi, di ko kontaane, di kontaan ci staffu Tektal ak Jàmmoo bi yëpp, di kontaan bu baax a baax ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Serigne Abdou Salam borom Tektal ak Jàmmoo, yow amal jàmm rek ci sama waa ji. Maa ngi lay nuyu di bégge waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa Kaolack Ndangaan, waa Podor. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Ndar Géejoo jogul maay jogul, waa Louga loo, waa Touba gi yépp nag. Waaw kay, bégge nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na saxal saxal ñu ci ndam. Waaye waaye rek, waaye na ñëpp ñaan, ku mën a ñaan ñaanal. Ah, ndam ni mu neexee, ndam dafa neex. Ah, ku mën a ñaan ndam li ñëw, ñaanal, na ñépp ñaan. Bu ko defee ndam li ñëw, Sénégal jël coupe bi, nu jubilé. Ok, te kat ma waxaat ko, jubilé bi rek, waaye booy amul daw, surtout ñi yor moto. Man surtout ñoom, man chaque instant rek ñoom laay waxal. Amul daw di accélérer sa moto, di ko dóor ci kaw nit ñi. Wattu leen loolu. Moto yi man ngeen koo accélérer, man ngeen a jubilé, waaye xool leen li ngeen di def rek. Waaye booy dimbali leen nu ci loolu. Ah, jubilé bi man ngeen a jubilé, waaye bu leen jël seen moto yi di ko accélérer gauche droite. Gis nga ñaar ñi ci daje ba am ku ca faatu, ñaari moto ñoo daje keroog bi ñu qualifié. Kon nag bu ñu jëlee coupe beeg jàmm ak salaam, dimbali leen ñu ci daje bi, jàppale leen ñu ci nag. Ah waaye yow dimbali leen ñu ci. Man ngaa accélérer ndànk di corné. Ñun klaxon yi lañ soxla, soxla wun accéléré yi. Klaxon yi lañ soxla, ngay dawal ndànk di klaxonné, ñu xam ni kii kat kontaan na. Waaye di accéléré jëm nii, kay accéléré jëm nii la, bu ngeen dajee musiba mbaaba kumba day xew. Ah, kon dimbali leen ñu ci, dégg ngeen. Waaw leen góor su baaxee nag, kon ñu dem léegi léegi ci xalaas.
Moo topp sama taaw.
D'accord, yow ñu daal di fi fekk gannaaw accident bi nga xam ne nag def na ko ci fan yee ñu génn. Tey ji nag Moustapha daal di génn àdduna. Ndax mën nga ñu wax exactement mbir moomu ne naka la demee?
Moom kay ni mu demee moom doy waar trop trop trop. Waaw, parce que man daal Moustapha moom xam naa du dem fenn tàgguma. Te moom it aussi heure bi muy tëdd dama koy xam. Mais heure bi muy tëdd bi mu jotee dimanche te gisuma ko, sama xel ñaaw na. Fan la war a nekk na moom heure bi 21 heures daan fekk mu tëdd, parce que bu xëyee day liggéey. Waaw, ma xalaatee loolu nag ba taxaw ci balcon bi, ci laa sën benn frère am mu yéeg. Mu yéegee mu fekk ma ci balcon bi ne ma ñëwoon ma gis ma ñëw, mu ne ma ñes lañ wax ni dafa def choc. Ma ne ko kon dee na? Mu ne ma déedéet, ñëwoon dem. Waaw, après nag ci laa ànd ak moom sama beneen doom bu jigéen bi, ñu dem CTO.
Yan heure la exactement?
Ay 23 heures yooyu lañ ma ko wax, minuit waa.
D'accord, ndax wax nañ la exactement fan la defee choc ak choc bi naka la demee?
Waaw, wax nañ ma ko, nee nañu Cambérène la defee choc. Cambérène, moto la yoroon waa.
Accident bi naka la demee? Dafa tase ak oto wala dafa daanu wala exactement?
Non, parce que nit ñi dafa dal ci oto. Waaw, dañ ne soit moom dafa daw lu bari ba oto bi freiné, mu ñëw dal ci kaw.
Waaw, loolu la frère am bi daal calculé na, loolu la war a demee.
Loolu la war a demee. D'accord, ñu woon nga dem hôpital fekk fa sa doom, ci yan anam ko fekk?
Waaw, ba ma demee fekk naa ko ñu dugal ko ci salle bi, ma ñëw wax ak ñoom ba dugg ci biir. Waaw, mu téye sama loxo ne ma: "Yaay, baal ma àq, lii lu waroon am la rek." Waaw, loolu moom ah. Waaw, parce que moom toujours dama koy conseillé. Waaw, te moto bi jour même jour boobu sax am na lu ma ko ci conseillé man. Téléphone sax laa ko woo wax ko ci dimanche boobu ci guddi gi la def sob. Waaw, xam naa loolu mu gën a yokk tax nag mu téye sama loxo ne ma baal ma àq, waaw.
Lan nga sentir ba woo ko di ko conseillé ci moto bi?
Boobu dafa am lu ma gis mu romb ma ci tali bi. Waaw, mu am nu mu dawalee. Waaw, ma am ci tiitaange trop, ma woo ko nag ne ko defal nànk. Waaw, dama laa soxla. Mu ne ma lan la, ma ne ko gis naa la. Waaw, après noonu mu coupé téléphone bi nag. Ci guddi gi daal la def choc sax boobu.
D'accord, moom depuis ñaata temps la daal di def ci hôpital boobu?
Yàgg na fa de.
Waaw, ñaata temps la def ci hôpital?
Def na fa un mois presque 3 semaines.
Un mois 3 semaines.
Un mois 3 semaines def na ko fa. Opération bi aussi tamit yéex na. Waaw, parce que urgence moom bañ nee urgence rek, bu ñëwee rek, bu fekkee fracture la, bu dee tabax la war nañ koo tabax, bu fekkee opération la war nañ ko yóbbu bloc. Waaw, mais daal négligence am na foofu trop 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 sax, gis naa ko moom.
Seetaan sa doom ba mu
Waaw, seetaan nañ ko trop trop trop, parce que defe naa malade sax boo ko téyee gis ko, saa boo xëyee gis ko muy jeex, te moom lu mu war a lekk yëpp mu ngi koy lekk. Am na beneen solution boo xam ne waroon nañ koo jël. Waaw, waroon nañ koo jël.
Est-ce que ñoom ñu leen doon laaj pour ñu def ay analyse pour xool exactement lan moo nekk ci moom wala dara?
Ñoom ba fi may wax ak yow waxuñ ñu dara. Ñun sax bu ñu bëggee xam dara ñuy dem, ñooy dem di leen laaj. Te buñ demee di leen laaj aussi, ñun li nga xam ne moom lañ bëgg a xam sax duñ ñu ko expliquer, parce que ñu dañuy bëgg ñu wax ñu li ñu gis ci scanner bi ak lan moo ko dal ak lii moo war a am, lii moo lii lii lañ war a def. Waaw, ñoom waxuñu dara, même scanner bi expliqué wuñu. Ñun ñooy toog ba si yàgg dem ne ba xam lan lañ gis ak lan lañ ko war a defar ak yooyu. Ñun nag dara tardé wu su ñun. Ordonnance bu ñu ko bindal jënd nañ ko, ba ci problème opération bi, fer yi yëpp jour bi ñu ko bindalee jour boobu lañ ko jënd. Ñu bindal ñu facture 450 000, ñu dem kees fay 450 000, toog di leen xaar.
Pour ñu opérer ko.
Pour ñu opérer ko.
D'accord, avant bi ngeen fayee loolu noonu ak temps bi mu génnee àdduna, ñaata temps la?
Bi ñu fayee loolu, parce que moom mi ngi def choc dimanche, lundi, mardi, mercredi lañ jënd loolu yëpp, te def na fa un mois 3 semaines. Ci un mois 3 semaines boobu nag ci lañ ko dugalee bloc.
D'accord, dugal nañ ko bloc.
Waaw, dugal nañ ko bloc, mais jotuñu def sax opération bi. Ñun amuñu lu dul man sama man la woo si ay 9 heures. Jotuma, fekk maa ngi salle de bain bi, mais bi ma génnee xool appel bi muy moom, ma woo ko mënatuma koo jot. Ci laa ne kon xam naa dafa dugg bloc. Ma préparé wu dem. Bi ma demee yegg hôpital, dem jubali si salle bi, gisuma ko, gisuma lal bi, ma ne kon dem na bloc. Noonu ma toog gis benn jëwriñ médecin la, ci laa ko laajee, ma ne ko: "Sa waay de xam naa dugg na bloc." Mu ne mu dugg na bloc. Téléphone bi sax moo ma ko jox ne naa la ko jox. Ma récupéré téléphone bi. Léegi ma toog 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 ne surtout ñëwaat ne dafa soxla ñaari bouteille. Moo ne bind leen ma ko ordonnance, ñu ne ñoom am nañ ko. Ñu yóbbu ñaari bouteilles yi. Même pas 10 minutes fi ma taxaw, benn koor romb ma. Bi ma rombee laa ne kii di dem de Ñas la. Billaahi wallaahi, bi may romb li jóge si man sax mënuma ko xam. Ma ni kii ni mu njoolee nii, kii Ñas la. Ma bàyyi, mënatuma taxaw, mënatuma toog. Billaahi, ma toog noonu rek woo frère am bi, ma ne ko: "Ousin, Ñas sonn na de, est-ce que Ñas mi ngi dund?" Mu ne ma ko lox loolu. Ma ne ko li ma xam, li ma gis, Ñas dundul. Noonu moom tamit mu profité mu yegg si ne ma anam major, mu dem ci major. Avant mi dem ci major sax man mu expliqué nañ ma, woo nañ ma ne ma dafa sonn, mu ngi reyaa. Ma wax ko frère am bi, ma ne ko nag nee nañ mi ngi reyaa, mais gëw ma ko, Ñas dundul. Mu dem laajaat leen, ñu wax ko même chose. Ma woo sama famille, am ñu ma ci woo, ma ne leen Ñas bala maa gëm ne mi ngi ak bakkanam, ñu woo ma ne ma Ñas mi ngi nii, may wax ak moom. Mais fi may wax ak yéen gëw ma ne Ñas mi ngi ak bakkanam. Ñoom ñëpp ñu inquiété wu ne ma loolu mënul nekk. Waxuma dara, ma toog, Ousin ñëw, ma ne ko: "Ousin, li ma gis yàlla bu mu nekk dëgg." Frère am bi mu ne ma ne ko koor bi ma romb, bi ma ko gisee li jóge ci man Moustapha la. Noonu rek mu daal jóg demaat ci major, gëdd ko, major na ko effectivement moom la. Waaw.
Dafa mujj noppale ko, mais mujjuñu ko sax opéré, mujjuñu ko opéré avant opération bi. Mais xaw ma nag ci yan anam la génnee àdduna, mais avant opération bi la décédé, waaw.
Moom fan yi dernier jour yi nga xam ne passe na hôpital, dafa sonnoon wala?
Torop, dund na lu metti hôpital, na lu méttee métti. Chaque jour day jooy, chaque jour day jooy, am góom boo xam ne ci ginnaaw, boole ko ak tànk bi. Sa tànk bi nee nañ bi mu defee choc, fracture bi dafa amoon deret. Xam naa nag durée bi mu fa def, affaire bi dem ba nekk dëtt, parce que waa ñàkk yi bi ñu ñëwee, médecin yi bi ñu ñëwee vendredi, seringue bi ñu dugal ci pooj bi ñu ko xëccee, dëtt moo génn. Waaw, ñoom nag si lañ affolé ñoom ñëpp tamit, daal di dindi fixé bi ñu ko fixé woon, jël ko yóbbu ko defale ko écho. Mu ñëw léegi ñu ne dossier il faut ñu enchaîner ko. Muy vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu ne dañuy dugg, mardi ñu ne day dugg bloc, mu dul dugg, mercredi lañ ko doon ne day dugg bloc. Waaw, ci la génn àdduna.
D'accord. Est-ce que wax nañu aussi lan moo tax ñoom ñu toog temps boobu noonu yëpp opéré wuñ ko pendant un mois et quelque? Jënd ngeen li ñu ko war a opéré yëpp, mais opéré wuñ ko, affaire bi yéex.
Ba léegi waxuñ ñu dara. Man saa yi ma demee bureau major ne ko man problème mu Moustapha Niass Ndiaye laa bëggoon xam fan la affaire am toll, mu ne ma ñoo ngi ci. Loolu rek lañ may wax, ñoo ngi ci. Waaw, fracture. Waaw, ñoo ngi ci. Moom demoon na sax ba ne ma man lii ma toog suñu kër sax moo ko gënoon, parce que ñoom bu ñu xëyee duñ ma defal dara. Man damay, waaw, mu wax ma loolu, su ma xëyee damay tëdd rek, kenn du ma defal dara. Moom daal bi ñu commencé di ko sampal perfusion yi, mooy bi ñu xoolee état am tam mu war a dugg bloc, boobu lañ ko commencé di ko sampal perfusion.
D'accord, mu nekk leen loo xam ne nag lu métti la. Mais tey bu ñu la doon laaj, yaay booy, yan témoignage bu ñu mën a andi ci ki nga xam ne mooy sa doom?
Kooku moom, wuu, kooku li ma mën a wax si moom. Si néeg bi man lay njëkk a nuyu. Su duggee si néeg bi gisuma, samay ana mère lay wax. Fu ma dem dina ko xam, te fu ma dem aussi daf may woo téléphone: damaa ñëw gisuma la. Su ma feebaree du am jàmm. Sama soxla rek lay dox, sama soxla kese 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 kese. Man aussi tamit seetaanuma ko. Waaw, defal nii mu def nii, te lu ma ko wax waaw la may wax. Bëggul ma mere ko. Sama xarit la woon, bëggul ma mere ko. Fu ma ko meree rek aussitôt ñëw na, lu ne mu jënd jox ma: yaay baal ma àq. Des fois day rusa jàkkaarloog man, téléphone la may woo: baal ma àq. Ma ne ko baal naa la. Lu ne mu jënd indi jox ma. Ba ma ñàkkee téléphone, sama waa kër xale yi ne ma yaa bëggul téléphone. Ñas bëggul nga mere ko, boo ko mere woon léegi léegi mu indi la téléphone. Moo ko meree 2 jours rek, troisième jour bi mu jënd téléphone 100 000, ñëw fekk ma fi ma toog jox ma ko. Amoon ambition ci man.
Bi maa ngi dégg sa
Benn kese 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 la ci def. Muy téléphone bi ma dig jox ma ko. Ma su ma génnee, dama ne woon damay tukki, mais su ma génnee du ma tukki, mais jaay sama bien yëpp dem jëndal la terrain. Man su ma toogee liggéey fii dinaa am. Mu ne sama rakk yi nag, Ousseynou ak Teni, ñoom gis naa comme ñu ngi jàng, bu ñu amee possibilité tukki, bu ñu tukki man dinaa leen dimbali ñu dem, mais man fii laay toog.
Cey, mbir mi daw na yaram. Di ñaan Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Yow mi nga xamante ni yaay ñàkk ak mboolem seen ay rakkam, Yàlla may leen xol bu nu ko muñee. Yàlla na Yàlla defal jàmm ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.